Ñëpp fii lay tàmbale ngeen ci seen revue de presse. Teel si kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simba leex mu wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ration yi wax de waa ji nga xamante ni moo yoroon camion bi moo lu ko dal dérapé na ci li nga xamante ni moo di autoroute à péage bi. Yëgle kaay gi ne dal ci miir ëpp law daa di saa ñañaxal nag ci kër. Alhamdulilah da lay yëgle kaay bi xamle malgré tout plus de peur que de mal rek la ñuy wax, ndax def na ay dégâts matériels yu jéggi dayo. Yëgle kaay gi ne kenn blessé wul de. Moo kaay moo wax la nag chauffeur ba jàpp nanu ko, mënta ñàkk di dégâts la def. Yëgle kaay gi ni ma ay waay libération yi waxati de. Ma ni ko lan la? Mu ni ma kii de doon candidat bëgg a dégg wiw wala bëgg a dégg diw am na nangami voix ci élection présidentielle yi nu jëm, jaral na ko lu ne de. Yëgle kaay gi ne moom mooy wax de, mu naan je voulais être candidat à tout prix. Ubbil yéene kaay bi mooy Thierno Cissé mi lu ko dal dam na de, am na lu tolloog 53 ans. Yëgle kaay gi ne moom ci jëmi boppam de ab liste député am 13 député yoo xamante ne kenn du ci député, ay faux député la dem gàbbi teg ko ci table ji. Maa la wax li daal di koo jébal waa conseil constitutionnel, ñu leen samay député ngi nii. Eh waay, lépp rek ngir bëgg a jàll ci kanamu enquêteurs yi. Moom nangu na, assumé na nag, noppi na ngir tontu mboole seen ak yi nga xamante ni moom la def ba ci segub 30 millions caution yi lépp la leeral. Yëgle kaay gi ne ma Thierno Cissé placé nañ ko en garde à vue. Lanu koy toppee moo di confection de faux parrainage, faux et usage de faux en écriture publique. Moom lanu gàcc ci aw ndoddam. Lii nu gàcc ci kaw ndodd Ousmane Sonko wi tee na ko bokk ci élection yi nu jëm. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma gâteau boo xamante ni daa fees del la kaani pour Sonko, ñàkk na ak éligibilité am ëpp law. Bés bi le jour yëgle kaay ko xamle Ousmane Sonko du bokk ci élection yi nu jëm. Bi yoo Mame Mbaye Niang gàllankoor na Ousmane Sonko ci élection présidentielle yi nu jëm. Mame Mbaye Niang éliminé Ousmane Sonko de la présidentielle, la Tribune yëgle kaay xamle. Allah amalin bàjjo xalaa xalaa doo fi jaar mani mënta tëb obstacle Mame Mbaye Niang bile moom Ousmane Sonko tax mu ñàkk a bokk ci élection yi. Maître Khoureychi Ba yëkkati ay kàddoom naan ay adversaire am moom Ousmane Sonko réussir nanu, am nanu ndam la nu bëggoon def nanu ko, muy écarté ko, écarté nanu ko ci élection yi, du ci bokk de déedéet. Wiiw ja xawma ko koy dégg waaye du moom. L'Observateur yëgle kaay ne ma Mame Mbaye Niang gagnant face à Sonko, gagné na Ousmane Sonko ëpp la. Cour suprême ci jëmi boppam laa la wax confirmé na le verdict de la cour d'appel. Leaderu ex Pastef bile bokkatul, mënatut a bokk ci élection yi ndax éligible. Source a yëgle kaay ne ma may ma ñëw, may ma ñëw, fin de rêve pour Ousmane Sonko, bokkatul de déedéet. Yor yor yëgle kaay ni tey leen ay waay bu nu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo di maître Bamba Cissé, ah Sonko mi ba nekk ni mi ngi ci course bi, décision bi privé wu ko ay droit civique am. Tey mbirum Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko mi ah waa doy na waar de. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay ne ma mbir mu ni mel dee tax nu dàq Ousmane Sonko ci élection yi présidentielle yi. Les Échos yëgle kaay ne ma lu jiin njaaga Mame Mbaye Niang mooy njaag, ma ni moo écarté Ousmane Sonko ci élection yi. Gis nga condamnation 6 mois avec sursis bi moo tax nag mënatut a éligible fii ak 5 at, moom du mën a bokk ci élection yi présidentielle yi. Maître Khoureychi Ba yëkkati ay kàddoom na moo adversaire Ousmane Sonko yi réussir nañu la nu bëggoon, am nañu ko, muy éliminer ko ci élection yi présidentielle yi nu jëm. Enquête wane nataalub Ousmane Sonko bu mu sëngeemee ab fatam, waaw ma nga naan ak Sonko hors course, bokkatul ci course. L'évidence yëgle kaay ni ma ak lu ko Cour suprême écarté écarté ay avocat moom Ousmane Sonko ci élection yi présidentielle yi nu jëm, da ngaa den danoo toog noppi déedéet, bàyyi wunu de. Xuusal jàll ñaajal dem ci yëgle kaay yi. L'Observateur yëgle kaay ni ma bala ngaa dem nanu taxaw ca Pikine de, enquête ba ca ndaw sa nga xamante ni moom moo faatu, ñu fekk ko mu ni dungu ci ab néegam. Ubbil yéene kaay bi, révélation sur la femme trouvée morte nue la xamle. Déglu ko la mu ca wax, moo ni fulaar ba ci jëmi boppam ba nu ko xoje gisees nanu ko, gis ko mu taq deret laa wax. En tout cas lu jëm ci wàllum viol ba nu ko xoolee waxagun ni moom la de ba néga ni. Waaye nag ka nga xamante ni moo di F sumax kanu yaakaar ni moo faat ndaw si, la mu tontu mooy man nag duma ku ñuy trompé, je ne suis pas un homme con qui fi duma ku ñuy trompé. Ak lu mën a xew daal moom ni nu faata ndaw si ñaaw na. Eh waay, ñu delluwaat ni waat sëmbax ci élection yi présidentielle yi lée. Waaw tem tame baa ngay segg de ba néga ni laa la wax contrôle parrainage yi lée. Démb ci alxames bi kaay moo wax la xam nga Anta Babacar Ngom, eh waay ki jàpp ni mooy jigéen ju man góor seetetetet jàll na laa la wax d'office li nga xamante ni moo di parrainage citoyen yi lée. Maa la ko wax dem moom Anta Babacar Ngom dem na, am na ndam de, moom mi nga xamante ni doon wër réew mi fu ne mu dem fa. Libération yëgle kaay ni ma ba tey de ca ña jàll, Khalifa Sall du xam nga ko am Amadou Ba, ñoom ñëpp jàll nañ de. Xam nga seenug jàll nag bettul kenn, parrainage lañu jaar des députés et des élus. Maa la wax lii ca yi parrainage kaay ma wax la du xam nga Abdoul Mbaye, Mimi Touré du xam nga ko jekk tagal, Mame Boye Diao, Bassirou Diomaye Faye men docteur Abdourahmane Diouf, ñoom ñëpp nee ñu leen dem leen defaru jiwaat. Maa la wax lii deuxième tour am na ñoo xamante ni moom ñàkk nañ contrôle bi, ma ni bu doon bag la fi ne nii pare nan ca wopp law. Amidou Thiaw, Abdou Khadir Sall, Amadou Seck, Ibrahima Abdou Nguerte, Alpha Thiam, Cheikh Alassane Sène ak Ibrahima Sall mi rat le contrôle la yëgle kaay bi xam le. Mimi Touré taxaw ne lii am na tricherie ci jamono ji nga xamante ne Anta Babacar Ngom moom jàll na. Ñoo xamante ni doonoon nañu premier ministre.
Ci réew mi askanu sunu gaal gi daal di fa taxawee mënuñoo jàll. Moom Anta Babacar Ngom mu dem. Xoolal ma Mimi Touré, 19 000 parrain lanu ko laaj ni moom la war a complété. Tribune yëgle kaay dëggal li ma wax, mu ne ma six anciens PM fi ñu taxawee lànk ni mënuñoo jàll, Anta Babacar Ngom dem. Sigil na mboole seen kuy jigéen. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma Thierno Cissé moom moo parrainé ab arrestation ndax daa déposé liste faux député. Le Témoin quotidien yëgle kaay ni ma Anta Babacar Ngom benti na ñépp laa la wax. Amadou Ba jàll na ci parrainage des élus, maa la ko wax. Khalifa Sall dem ca député ya comme ni ko Karim Wade defek Habib Sy, Diomaye Faye, Mimi Touré, Abdoul Mbaye moom doublon yaa ngi leen di bëgg a rey. Aminata Tall Sall yëgle kaay gi ne ma borom Oser l'avenir moom ma nga investir ki nga xam ni moo di Amadou Ba, te nag dina naan ko promettre naa la ni la dinañ am victoire au premier tour. Stade yëgle kaay ne ma kaay bul dem, taxawal ci weq jiital ga CAN 2023. Eh waay, fi mu toll nii gaynde yi nag takk nañu taxawal, ña ngay gonfler bloc ba, ma ne ñëw nañu, ña ngay lëggëy. Ñoom de nee nañ pour gagner CAN bi am nañ arme yu ko ma. Sadio Mané ma nga xam ne moo di attaquant ba, ma nga naan dañoo bëgg a gagner, gagner waaye gagner. Gaynde yi neen dinañ def lu nu mën ak lu nu mënul ba jëliwaat trophée bi, indiwaat ko ci réew mi. Tey ñaan mboole seen Sénégal yépp ñaanal leen. Bu laay jàngay dalal xelu gaay yi, Kalidou Koulibaly def lu ni mel. Pape Matar Sarr ne na ngeen xam ne nag kan bi sama kan la, lu ma ci mën ak lu ma ci mënul dinaa ko ci def. Ci 26 yi maa la wax, 22 taxaw nan ke bëgg a taxaw am ay forme. Yëgle kaay gi ne kooko Balla Gaye 2 lay wuyoo, ndax kat gagné combat bi nu jëm dong moo ko mën a génn ci kàmb. 22 victoire Modou Xarañ Lo am na ko, tolloo ak ki nga xamante ni moo di Balla Gaye 2. Tafa Gueye daal di wax de ni Modou Lo xam nga légende de la lutte dëgg mënuñu koo tuddee kenn ku dul moom. Mooy dallinkoor siy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin jëf. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf, mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi, kontaan nañ leen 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 yéen ñëpp, kontaan nañ leen, jox leen seen wàcc waay, bégg leen itam bu baax a baax a baax, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun nag sunu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Ah waaw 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 waaw, yéen nag, ah waaye yéen nag bëgg a doon président nag war naa tax nag ah waaye fii de la réew, ah ma yow réew mi de lu ne mën na fee ne nag, lépp looy xalaat ni mënti réew ne ci réew mi mbaa nit amutu fitam dakaa def rek. Ah waaye yéen seetal leen ma lii rek. Ah waay waay siis waay waa ji nag Cissé mii nag tamit nag moom nag lu ko dal nag. Ah man de damaa jommi, jommi jotuta. Ah waay waay ji nag moom mii nag waaye dem wut ay député am ay faux ab faux listam. Thierno Cissé mii nag moom itam nag dem def faux listam nag, wut lu tolloog 13 à 13 député am, dikk teg ci table ji. Eh waaye ndaw samba, ah waaye nit daa mën a doon député ci réew mi te duñ ko xam nag, loolu daa mën a ne. Waaw, moom moo parrainé ab prison arrestation, moo parrainé ab arrestation ndax moo def li tax nu jàpp ko. Fii ku fi parrainé sab arrestation ñu bu matee ñu arrêté la. Ah fii de la réew mi toll. Man de jommi naa jomet nag, bàjjen xuja nag, lii bëgg nguur jar na ko ba dem ci kaso. Waa say mbokk loo leen di wax? Ah militant ya nga àndaloon ñu naan dañ lay woteel ak yow la nu àndal ak ñooñu, loo leen di wax? Ah yow matuloo góorgóorlu te xam ne yeneen élection ngi ñëw, fexe la bokk ci gouvernement bi, jëlal la nga am dem ca ka nga yaakaar ne day gagné. Ah waaye stratégie yi bari na, waaye nag fii nag ah waaye yow sama xol bi jeexati na de, tàkk la def, tàkk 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 tàkk. Waaye nguur jarul yenn yi, mu dem wuti 13 député am dikk taxaw. Ah kii de war naa seeti Baye Fall nag moo waaw, wala mu seeti kii nag Serigne Abdou Salam Sarr, di ñu def ci ay tegtal ak jàmm nan ko dem seeti nag. Ñun nag faaw nu dem seeti Serigne Abdou Salam Sarr wala Serigne Ousmane Ndiaye Yacine mi nga xamante ni mën na ci lu ne, faaw nu seeti ko mu ñaanal ñu ci laat bool. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Kon gars yi maa ko diggee de, maa ne képp ku commentaire ak foo mën a nekk ak koo mën di doon, saw tur moom dinaa ko joobe ba mu riir ba nga xam ne joobe naa saw tur. Waaw, fii nag moom lu fi waaye diggee da ko war a def, ndax Olof Njaay nee na digga bor la. Mor Seck laa fekk ca kaw, maa ngi koy nuyu, maa la wax lii. Ngañ jaxum ba sama nit la, maa ngi koy biggee. El Hadji Ba maa ngi koy biggee bu baax a baax. Pullo sama nit la, maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax a baax. Yii Pullo kenn la ci man. El Hadji Sakho maa ngi koy biggee. Cheikh Wade ngi nii, nee na ma tu es le meilleur.
Waaw, leelu nag lu ci waaye man jibi baa ngi nii nag. Laat Diop, ay fay, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Fatoumata Bintu Diallo, Papa Diop itam maa ngi kaa nuyu, di biggee bu baax a baax a baax a baax. Abdou Kane maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kéba Dia, Cheikh Oumar Diop itam maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax. Di biggee ma biggee Guèye, di biggee Michel Tine, moom daf may déglu, Michel Tine, macha Allah. Michel, kontaan naa ci yow. Binta Sarr, bëgg naa la de dammel, waaye sama doomu baay, waaye kii waaye Fall Njaga yaaram, waaye maa ngi laa nuyu. Maam Jaara Guèye maa ngi koy biggee bu baax a baax. Assa Diagne distribution maa ngi koy biggee. Modou Ndiaye maa ngi kaa nuyu. Demba Ñang maa ngi kaa biggee bu baax a baax. Seynabou Sall maa ngi koy nuyu, moom it commenté na. Daam Kunta maa ngi koy biggee. Maam Xaadim tamit, Maam Jaara Guèye, Baye Modou Yadd sama nit la. Absa Guèye maa ngi koy biggee. Xujja Asta maa ngi kaa nuyu bu baax a baax. Papa Faye maa ngi kaa biggi bu baax a baax a baax a baax, sama xarit la. Ah waaw, nee na ma Sadio Mané suñu ñaancoo bi kenn du moom. Dama doon wax démb ci li mu def ca dëkkam. Ah waay, lu am solo la. Cheikh Thiam maa ngi laa biggi. Mia Diouf maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Sam Seck, Serigne Ousmane Ndiaye, Yacine maa ngi kaa wax léegi lu ne la ci man. Omar Diallo maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di biggi képp ku ñuy teewlu. Seen mbokk la, seen xarit Fall Damel. Maa ngi biggi waa Pirum Ndiri, Gosaas, Matam, Ziguinchor, Sédhiou, Wili Ngara, Kaolack, Ndangaan, Ndakaaru, Njaay Jal Jóob, sew xay, fu waay nekk di ma teewlu ba ca Touba, maa ngi leen di bigge bu baax a baax. Sama papa ja fa nekk, Mamour Fall, maa ngi kaa nuyu ay di profité nag di wax happy birthday to you sama benn grand frère bu ñuy wuyoo ci turu Mamour Fall. Maa ngi koy nuyu plus qu'un père. Waaw, ndaanaan la kooku, mooy baayu Aram, baayu Jibi ak nga xamante ni moo di Omar. Ay ca bàyyi Mamour, dundal ba say may di baawaan, sa dund gi am na njëriñ. Bigge naa la, kontaane naa la, jox la sa wàcc waay, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Ay ca mbokk yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.